Tey da ngaa gis ne sa daaw pour nga am engrais bi sa problème la woon, ndax boo xoolee tey sa benn ID card bi 10 bag lañ la wax ne lañ la mun a jaay. Da nga dee dem Barra rang ko fa lu mun 2 fan pour nga am ko, dafa nekk problème. Da ngaa gis keneen koo xam ne nit ku doyo di la mel ni Tidiane Dramé ñëw taxaw ak full truck am, ñu sarseel ko full truck yi engrais mu dem. Yow mi nga xam ne yaay citizen bi taxaw ba soona doo mun a am engrais. Te da ngaa gis ne tey am na meeting boo xam ne defoon na ko Basse si presidential campaign bi, waxoon nañu ne engrais bi ñi nga xam ne ñu ngi ko doon déyal di ko yóbbu Sénégal wala ci yeneen réew, buñ toogaatee dinañ jëflante ak ñoom, waaye boobu tey déggaatuñ ci dara. Waaye liñ doon xaar yëpp dégguñ ko, gisuñ ko. Gis-gis bi nga xam ne daal moom lañ am mooy toog rek ñu ne engrais jugee na 700 to 2500. So loolu dafa mel ni métti na trop. Nga gis ne ren comme baykat yi nag plan bu ñu am time bi nii, ndax time bi waroon naa fekk ñu ngi commencé di lijjanti affaire yi engrais, wante li nga xam ne loolu lañ plan fu mu nekk nii, soo doon bay tey for exemple 4 hectares, 5 hectares pour dugub, da nga gis ne this year da nga ko bugg a wàññi pour def ko benn, pour jéem a seet tos bi nga xam ne muy affaire yi neefere bi di nga ko mun a am pour yóbbu ko fa, tasaare ko fa. Ñu bari daal, te da ngaa gis ne su fekkoon ne nguur gi teel naa wax engrais bi price bii nii, da ngaa gis ne baykat yi dinañ doon mun a jël beneen jéego pour maanaam def ko si affaire yi engrais bi. Waaye da ngaa gis ne loolu yëpp nguur gi defu ko, waaye dafa xaar ba gis ne nawet bi jot na mu door a wax affaire yi price yi engrais bi naka la. So lii moo jaxase baykat yi, lii moo métti baykat yi. Waaye Adama Barrow ñu ngi ko wax ne na fexe góorgóorlu ba gis ne engrais bi dina yaxan. Comme baykat yi mënul leen a jox jiw, mënul leen a lebal jiw, te engrais bi nga ko indi pour jaay ko baykat yi, na fexe mu yaxan. Waaye ñu ngi ñaan mboolem koo xam ne ku si mun dara. Yow moo Lamin nag, Teranga FM, ñu ngi laa sant, ñu ngi laa gërëm bu baax a baax, ndax gis nañ sa taxawaay, gis nañ sa liggéey bu rafet bi nga xam ne yaa ngi koo def ci réew mi pour gis ne lépp loo xam ne nii daal lu jaarut yoon la pour dina mun a jaar yoon. Loolu ñu ngi la see sant, ñu ngi la see gërëm bu baax a baax. Su ko defee nag, lii yëpp baykat yëpp nag benn njaaxare lañ am, benn tiis lañ am, wante ba tey tiis woowu ak njaaxare boobu rek ñu ngi ko jàllar ba ko di ko jox nguur pour gis ne dinañu mun a wàññil engrais bi, waaye gis ne dinañ mun a génne engrais pour jaay ko baadoolo yi, waaye génne engrais bi bañ koo yóbbu si yeneen bitim réew ba nga gis ne Gambien si duñ mun a am engrais. Te njaay mi wax dëgg Yàlla war nañ koo mun a yombal ba gis ne ñëpp dinañ ko mun a jot ci place yu fasante ko. Da ngaa gis ne benn saaku engrais nguur gaa ngi ko jaayee si GGC bi 700 dalasi, waaye soo ko fa jëndee tey nga dëkk Nungu Kebe war koo dem jëndee ji foofu Barra, nga gis ne baag bu nekk da nga fa fayaat another 25 dalasi. Yaakaar naa ne nguur gi war nañoo mun a def ay matukaay ba gis ne tey boo gisee Barra foofu duñ fa bayee. Tey baykat yaa ngi commencé tey boor yi Berending,